Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Soxna si di Aïda Seck yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci naka la Madiambal Diagne di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak Lansana Gagny Sakho di ancien directeur général bu ONAS daal di nekk actuel PCA ci APEX ak Abdou Karim Diop di ancien procureur de la République, naka lañ ko jaaye woon doole daal di foqati suuf sum amoon ca Ngor Almadies ba noppi daal di koy tëjlu ci kaso bi ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. Si li ni mel, kii di Aïda Seck ne moom akub faatu faatu la, maanaam dafa génnoon ci réewu Sénégal dem réewu France di fa doon immigré. Nee nag bam demee ba Yàlla daal di ibbi ay wërsëgam bam daal di fay am xaalis, ne dafa dellusi woon ci réewu Sénégal ngir daal di investir. Nee nag sëgam moom akub lébu la te Ngor la daal di dëkk, ne dafa jëndoon huit terrain ca Ngor Almadies. Waaye nee nag ginnaaw ba mu jëndee huit terrain yooyee, ci diggante bi dafa amoon akub problème mu xaalis. Ne si li ni mel nag daa jëloon trois terrain yi daal di koy jaay. Ne ginnaaw loolee nag la daal di dem DSCOS ngir ñu daal di koy réglementel terrain yooyee, daal di ko koy defal ay bail. Nee nag li ni mel waa DSCOS defaloon nañ ko ko. Ginnaaw li ni mel, kookee di Aïda Seck daal di woyal ne si la ko benn xaritam daal di koy xamalee que ne Lansana Gagny Sakho dafa am ay projet jëmale ko ci Ngor Almadies. Ne ba noppi xaritam boobee daal di koy présenté Lansana Gagny Sakho. Nee na ginnaaw ba muy gisante kookee di Lansana Gagny Sakho, ne kookee da ko xamaloon que ne dafa am akub projet immobilier, maanaam akub immeuble bu mu bëgg a daal di tabax foofee ca Ngor Almadies. Ba noppi daal di koy gëmloo ko ne bu ko joxee benn ci huit terrain yooyee nga xam ne buñ tuutee ba tuuti bu nekk ci ñoom day jar lu ëpp 150 millions, que ne bu ko joxee benn ci terrain yooyee, moom Lansana Gagny Sakho dina dem daal di uti financement ñu daal di tabax benn immeuble ci bi nga xam ne bu paree buñ ko jaayee lum deedee dinañ ci am lu tolloog 3 milliards de francs CFA. Kii di Aïda Seck daal di wéyal ne ginnaaw bu ko kookee di Lansana Gagny Sakho convaincre, ne Lansana Gagny Sakho da ko oolu woon ngir ñu daal di signer benn SCI. Ne sëgëm nag moom xamul dara ci ay kayitu kër ak ci ay projet, ne dafa ñëwoon rek daal di signer. Waaye ne ndekete yoo Lansana Gagny Sakho da ko dóoroon akub ndëgg sërëx ci signature am boobee mu doon amal. Ne moo ngi xam li ni mel ginnaaw bam daan déggantewaat moom ak Lansana Gagny Sakho te mu ko doon laaj fu projet wu terrain bu mu ko daal di jébbal fu mu daal di toll. Ne si la ko Lansana Gagny Sakho daal di xamalee que ne léegi terrain bi moom moo ko daal di moom, ndax daal dina koy signeel luy firndeel que ne akub moomeelam la. Ne ginnaaw ba ko Lansana Gagny Sakho waxee li ni mel ba noppi, ne ci saa si la ko porté woon plainte. Ne nag si lañ tàmbalee akub procédure judiciaire jëmale ko ci terrain boobee nga xam ne moom moo ko daal di moom te bu daal di nekk ca Ngor Almadies. Nee nag ginnaaw bañ tàmbalee procédure judiciaire boobee, avant ñu koy daal di pare sax la Lansana Gagny Sakho daal di jël terrain bi daal di koy jaay Madiambal Diagne. Ne ginnaaw ba Lansana Gagny Sakho jëlee terrain boobee daal di koy jaay Madiambal Diagne, ne Madiambal Diagne sëgëm xam na que ne daa am akub coow bu daal di am ci mbir mi, dafa daal di jël terrain boobee daal di koy def ci turu jabaram. Ne sëgëm nag këram googee nga xam ne moom moo ko jëndee woon ak xaalisam daa amoon akub coow, ne waa DSCOS dañ ko daal di considéré comme akub litige. Ne li ni mel nag moom moo sababoon waa DSCOS oolu woon ko moom Aïda Seck, waaye tamit daal di oolu jabaru Madiambal Diagne bi ngir ñu amal ay enquête, def benn confrontation ngir ñu daal di xam réellement kan moom moom kër googee. Nee na ginnaaw ba mu amalee confrontation boobee moom ak jabaru Madiambal Diagne bi, waa DSCOS dañ ko oolu waatoon. Nee na ginnaaw ba mu àggee ca DSCOS la fekk foofa ay policiers yu bari toogoon di ko daal di xaar. Ne ginnaaw bañ agsee ci la ko policiers yi xamalee que ne.
Abdou Karim Diop mu fi nekkoon procureur à l'époque moom moo autosaisiru daal di koy jàppalu, ndax ne moom Aïda Seck ginnaaw ba mu daan amal confrontation ak jabaru Madiambal Diagne bi, daa saaga woon, menacé woon ba noppi dóoroon jabaru Madiambal Diagne bi. Ne si naka noonu lañ ko jàppee woon, daal di koy patam patamee, daal di koy toroxal ba noppi tëjoon ko ci kaso bi ci coowal suuf si nga xam ne leer na kuy sàkk que ne moom moo ko daal di moom. Nee nag sëgëm président Macky Sall nekkatul ci bopp réew mi te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ fi daal di fal, te kookee dafa daal di oote jub jubal jubanti, ne moo ngi sàkku ci autorité yu bees yi ngir ñu daal di régler problème am jëmale ko ci ñetti personnalité yooyee nga xam ne doole ak influence lañ am ci réew mi di Sénégal, te ci loolu lañ sukkandiku woon daal di ko fiy tooñ, daal di koy toroxal ba noppi daal di koy tëj. Ginnaaw li ni mel, démb ci conseil des ministres biñ daan amal ci réew mi di Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak yeneen membre ci gouvernement bi daal di nañuy jël ay ndogal yi nga xam ne bépp sénégalais bu ko déggee dina ci daal di kontaan bu baax a baax. Si li ni mel, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xamal sénégalais yi que ne ginnaaw bañ amalee ay audit jëmale ko ci tabax yiñ daan amal ci weti géej gi ci réew mi di Sénégal ak yiñ daan amal ci weti aéroport Léopold Sédar Senghor, ne ginnaaw bañ càmbaree tabax yooyee ba noppi, fas yéene nañ daal di tàmbalewaat travaux yi, maanaam bépp tabax biñ fa dakkaloon nguur gi jël na ndogal ngir ñu daal di koy tàmbalewaat. Ginnaaw li ni mel, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay wëyal daal di dalal xelu bépp liggéeykat bu nekk ci réewu Sénégal. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne léegi salaire yi ci waxtu buñ ko war a jotee la ko liggéeykat yi di jotee, waaye tamit ne étudiants yi tamit seen bourse yi ci waxtu buñ ko war a jotee si lañ koy daal di jotee, maanaam retard bourse dootul amati ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di moom restaurant yu nekk ci université yi, nguur gi dina jël bor bi nga xam ne moom lañ leen yoreloon daal di leen koy fay. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bi di Ousmane Sonko moom daal dinay décaissé lu tollook 141 millions ca primature ba noppi daal di koy fas yéene subventionné orphelinat yu nekk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Aïda Mbodj di directrice générale bu DER moom itamit daal dinay décaissé ci lu tollook 1 milliard de francs CFA daal di koy fas yéene financé ay jeunes sénégalais yi nga xam ne dañoo amoon ay projet ibbi pharmacie waaye amuñu woon ay financement. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.